Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Mais gars yi, ziar naa leen.
Ah, lii lan la? Mais lii du balance sax lii.
Gars yi, ziar naa leen.
Lii ban couleur la sax, Omar?
Gars yi, nu mu demee nii, xaaral ma.
Omar, lii ban couleur?
Bees la, bees ceeb la, bees ceeb la. Nee na tuuti nam naa la, yaa ngi ci jàmm. Bees ceeb la.
Taxaw rek ngeen zoom téléphone yi rek dina ñëw de.
Bees ceeb mooy lan?
Bees bees.
Ah mais bees bi ngay togg ceebu jën bi. Bees bi, bees bi.
Ba rek nga teg ci meuf bu saf saf.
Waaw, moom ngay togg ceebu jën, moom ngay togg yaasa, moom ngay togg supu kànja. Mais gars yi, namoon naa leen rek, bàyyi yéen a ngi am jàmm. Maa ngi leen ziyaare, di leen bëggee, di leen nuyu. Tey am kontaante bu rëy ak mbégte ci tertu bi ak teral bi ak yëg gi ak fonk gi, ndax du force. Tey amaana nit a ngi ci réew mi yor tur bi nu yor wala bu ko raw, te bu fi ñëwoon tey seen caméra yi du tàkk. Mais lu waral fu ngeen ma gis taal caméra yi, taal téléphone yi, yëg-yëg la, cofeel la, bëggeel la, waaye yéene la boo xam ne Yàlla rek kolal. Maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa dëgëral taxawaay yi, ku ci nekk yéene ak jublu bi nga am ci métier bi, Yàlla na ci Yàlla defal lu fooxe si njort. Am naa kontaan bu rëy, moo na mi.
Ñu gis la reine de la Jolof Band, moom mi nga xamante ni moo di Viviane Chidid Ndour, woote 2 jours. Ñu gis la ci dernier jour bi. Taxawaay bi lan moo ko waral?
Waaw, li ko waral nag mooy Viviane day suma jigéen, day suma xarit, te day kenn ci man. Sama sëriñ dénk ma ko, sëriñ Maam Mor Mbàkke mu sëriñ Mulumbe Xabbaan mu sëriñ Abibu balay sa buri, sëriñ Mbàkke maaram maam jaar mi ci Poroxaan, xaadim borom nit ñi, Amadou Bousso mi ci baali. Taat ko mu toog, ma toog, munu ma yëkkati sa loxo, ma yëkkati, mu ne Viviane yëkkati, Viviane yëkkati, mu ne joxante leen loxo te jàppante ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Sëñ Maam Mor Mbàkke mu sëriñ Mulumbe Xabbaan moo def loolu. Kon tey bu Yàlla dogalee ci li may yëngu muy art di showbiz, mu nekk ci di ci ren di ci koo xam ne ndaanaan la ci Afrique, nangul nañ ko ab cëram. Sama sëriñ boole ma ak moom, dénk ma ko, la ma war rek mooy ma téye ko. Démb bu doon suñu sago dañuy teew, waaye daf ñu fekk ñu génn Dakar. Moo waral tey am nañu sax spectacle, ndax ku ne xam ne dañuy jouer Guédiawaye à partir de 2 heures du matin, waaye terewul dañ ne foofu nu ñëw jëfe ndigal, feddali kóllëre, waaye it encouragé ko, jàppale ko, taxawu ko ci jom ji, ci fulla ji, ci fayda ji, ci nangoo liggéey bi, waaye ci gëm boppam, waaye ci fi mu yóbbu la musique sénégalaise. Viviane, dama ko ne soxna Jaara, mu ne ma naam, ma ne ko Sénégal xamuñu sa valeur. Sénégal balaa nga fi doon daanaan dëgg nga dee. Booy dund duñu xam li nga doon, duñu xam ki nga doon. Dañuy bàyyi ba nga génn àdduna, ñu doog a fàttaliku nag sa jaar-jaar, doog a fàttaliku sa démb, naan monte de mënoon na, wala monte de ndaanaan la woon, wala monte de jàmbaar la woon. Waaye Viviane tey bu ko Côte d'Ivoire amoon, ba Zimbabwe, ba Tanzanie, ba Nigéria, ca la ñuy xam ne am nanu ndaanaan pire, am nanu ndaanaan dëgg. Sénégal nañuy gëstu sunu artistes yi, nañuy bàyyi xel sunu ndaanaan yi, waaye nañuy jàppale it ñi nga xam ne ñooy sunu waykati réew mi, di leen dooleel. Ñaari bisu Viviane yi, wax dëgg Yàlla, nit warul am fu mu taxaw buñ ko tegee ci yoon, parce que loolu la liggéeyal Sénégal, loolu la lebal Sénégal, waaye loolu it la ji Sénégalais yi. Ndokk Yàlla it bi ñu bari ci Sénégalais yi, bu ko ñëpp xamul it, ñi bari ci ñoom xam nañ ko te jëfe nañ ko, taxawoon nañ ko, doxee nañ ko diggante démb ak tey. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla na ko Yàlla muccal, Yàlla na ko Yàlla wéral ci barke Borom Tuubaa.
Dañ daan gis nit ki nga xamante ni dafa nekk ci showbiz, bu yoree artiste, beneen artiste bu génnee du ko fullaal, du ko faydaal, da ngay resté ci sa artiste. Mais gis nañ bi Viviane génnee clipam bu rafet bi, bokk naa ci ñi ma njëkk a gis nga def ci maanaam vidéo ne xool leen Viviane li mu way.
Waaw, mais loolu yoon la. Dama la ne buñ ñu boolewul woon, bu fekkoon sëñ Mamour Mbacke jàpp loxoom, jàpp sama loxo, boole ñu, may communicateur, di présentateur de télévision, di le meilleur communicateur de ce pays fii Sénégal, ku ma fi maasel waxatuñu say wax. Ah mais yow loolu yaa ma gën a xam. Yow sa reetaan gii, xam nga ne ree ju neex ji nga may ree, yaa ma gën a xam te nangu ko. Kon bu Yàlla dogalee tey mu nekk ndaanaan di percé, rafet na ci ñun ñu taxawu ko, ñu dooleel ko, ñu jàppale ko. Babacar Seck, jërëjëfati. Rawatina nag Bi mu doonee ndigal ci ñun, kon ñun taxawaay bi ñu am ci carrière Viviane ñaar da koy ëmb. Mooy benn, dañu yor kaddu askan bi, yor kaddu ndaw ñi, yor kaddu bu réew mi bàyyi xel à travers la télévision, ñu war a wax ci moom, am cër ci moom di ko wax. Waaye beneen bi ndigal dox suñu diggante ak moom. Moo tax lu mu génnee da ngay gis engagement bi ma ciy jël, détermination bi ma ciy jël, pas-pas bi ma ci àndee, sans aucun intérêt. 1000 francs mëstu jóge ci Viviane ñëw ci man te xaaruma ko ci moom àddina, xaaruma ko ci moom àllaaxira. Dama koy jàppale, dama koy taxawu te Yàlla rek tax, ngir kóllëre ak ndigal bi dox sama diggante ak moom ci sëñ Mamour Mbacke mu sëñ mun Mbaxe Bal. Nii la mbir mi demee.
Alors ñu gis initiative bi nga xam ne nii Wally Ballago Seck dina ko temps yi di jël ay xale dafa ñëw ay featuring. Est-ce que loolu projet la bi nga xam ne yéen a ko tënk, wala da ngeen di jàpp ne concurrence bi waratul nekk Sénégal mais au niveau international la war a nekk?
Waaw, loolu du projet, du concurrence, wareef la. Barki dem dama ko ne président, mu ne ma naam, ma ne ko am nga ndam ju dootul fay. Bi ngay door sa carrière en 2009, 2010, soxla woon nga ko la jox loxo te kenn jox la ko. Génneel ma duo wala featuring bu président def ak benn baayam wala benn dijaayam, génneel ma ko, doo ko gis. Te moo ne bi muy door soxla woon na ko, soxla woon na ko de. Nii ko gone yi soxlaa nii mu leen koy jox noonee ca ba muy door la ko yitte woon ci ay ndijaayam ak ci ay baayam, waaye joxuñu ko. Mu sango ngoram, sango jomam, dayaloo Yàlla, di doxal, di xuus ba tey mu yegg si fi mu yegg si tey. Waaye day bañ mbukki ba màtt ñooñee màtt ko, mooy doxal ba war a jeexal, xool sa ginnaaw gisoo koo dimbali, dara jaru ko. Bu la Yàlla jiitalee da ngay bàyyi xel nit sa ginnaaw. Loolu la xam nag waral mu taxaw taxawaayu kilifa, xam ne cër bi ak yat bi dal na ci kawam. Li ko war mooy mu gëstu gone yi. Te dama la ne maa la ko wax man en exclusivité, xale buy way ci réew mi dana wayandoog yow. Billaahi wallaahi wataalaahi, xale buy way ci réew mi bu jógee ci hip hop bi ak rap bii, bu ñëwee ci mbalax bi nga xam ne lépp dëgg la, dana wayandoog gone yëpp. Parce que li muy bañ mooy la matt mag ña matt ko, mooy ñëw fi ba dem gëstu sa ginnaaw te gisoo ñoo teg loxo. Dafa bëgg dimbali xale yi. Lii du projet, lii du waxtaan, du réunion, du dara. Yëg-yëg la. Moo toog ba yàgg mu yëg ni lii mu amus néew ci aar bi te àdduna sépp seere na kat Yàlla tibbal na ko ndetu gestu ay rakam, mu gestu tàllal loxoom. Parce que moo Njaay bi mu ma wooyee na ma nañ dem studio, jaar sama buntu kër jël si ma, ñu dem studio Mermoz di dugal morceau bi, ma toog di xaar kan la war a diyool, teg la samay tànk ba yàgg Baye Mass ñëw yolos yolos si dugg, sama yaram dafa daw. Baye Mass xale bu ndaw boo xam ne amagul 17 ans, Baye Mass amagul 17 at, mu ñëw romb ma ci salle d'attente bi ma toog, mu dugg ci studio bi takk casque, président takk casque, ñu wayandoo ba war naa génn nii feek fan yu néew. Waa kooku bu ne xam na li ko Yàlla defal dëgg la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko Yàlla aar, yàlla na yegg ni aw yoon ci barke borom Touba.
Ci sama nopp am na ku may day ne sa digganteeg Lat Diop, gis nañ ni tey convoqué woon nañ ko, mu war a dem wuyu ji. Est-ce que yéen a ngi ci am xel mu dal?
Waa, ñu ngi ko ci ñaanal tawféex. Réew mi moom dafa demee noo xam ne am ci sa bopp xel mu dal sax wóoratul ba koy am ci nit. Waaw, noonu réew mi moo ni tëddee. Sama xel dalu ci sama jëmm man bay dal ci ku Yàlla bind, parce que c'est la situation du pays. Réew mi moo toll foofu ci jaxasoo ak ci sëmbaxloo ak ci xat-xat, jafe-jafe yoo xam ne ku ci ne sa jëm bopp doy na la bu bëgg tubéy. Sama xel dalul ci sama jëmm bay dal ci ku Yàlla bind, waaye nag am naa droit ñaan, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak tawféex.
Alors lan moo tax?
Waaye ni réew mi doxee, kuy dund sa xel dal, rawatina nit ku siiw, pare nga ci. Yow moom dootoo ko dolli ci àdduna moom.
Lan? Non, waaw.
Dafa dajaloo, tu as bien compris, yëf yee dajaloo. Waaw, yëf yee dajaloo. Waaw, yëf yi dafa dajaloo. Dabalaa day ñëw, keneen ñëw, keneen ñëw, crise bi ñëw, ñàkk gi ñëw, xat-xat, jafe-jafe yi, ah, coono gi, ñàkk dund gi, ñàkk lekk gi, manque de sécurité bi, ni yëf yi di dajaloo ci sa kanam mooy doy waar.
Kon dëgër gi yaa ngi koy sentir ak président mi ngi koy sentir.
Amul ku Yàlla bind ku yeewoo ci réew mi te yëgoo ko. Dama la ne nii réew mi tare ñëpp ko yëg. Ñaar nag da koy waral: régime buy wàcc du fi bàyyi dara, régime buy yéegit du fi fekk dara. Moo tax il faut que Sénégalais yi aussi ñu comprendre ne 2 at yi njëkk yii ci pouvoir bi foo jaar day metti. Léegi nag sikki ma lakkandoo, ku njëkk yuuxu da ngaa ragal. Leen lay am rek mooy sàmmoo sa jom ak sa ngor, muñ te Yàlla tax, wala boog nga yuuxu ñëpp xam ne ab ragal nga, tàppet nga, buqat nga. Waaye metti gi moom, sama xarit, su ma la waxee dëgg, fépp la metti. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh. Waaw.
Bu ñu xoolee diggante Oustaz Modou Fall ak ki nga xamante ne mooy Aïssatou Diop Fall.
Ah mais non, loolu moom du sama domaine. Nga baal ma, nga waaw, nga baal ma, billaay nga baal ma, moo très cher, parce que coow ak jàmbur man mënu ma ci dugg. Man sama coow la, maa koy sombi, maa koy naan. Waaye nag coow ak jàmbur man mënu ma caa wax benn baat. La may ñaan mooy jàmm am ci seen diggante, am ci réew mi, am ci ndaw ñi. Yàlla ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëf.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.